Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi. Yow mi door a yem ci seen bu am solo bi ci abonné woo, pour nga abonné yomb na. Bouton rouge bi rek ngay bës, après nga bës cloche bi, bës ci kaw. Bu la neexee ba pare nga bës sem, wane ni vidéo bi neex na la, partagé, waaw, Facebook, WhatsApp, pour ñëpp mën si jot quoi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin xaatim nabiin wa imaamil mursalina. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi nga xam ne yéenay baaxoo di topp seen bi di Makka TV Asraaru Quraanu Karim, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. Di wax ni rek comme seen bu njëkk bi ñu ko doon laaj, seen boobu doxatul, léegi bii mooy dox, Makka TV Asraaru Quraanu Karim. Waaye mboolem vidéo yoo xam ne dugaloon nañ ko ca bee dinañ ñëw ci biir ci kàttanu Yàlla ak yeneen i sirru yu wuute. Bu ko defee tey ñu fas yéene indi sirru bu am solo, muy fay wax. Ku ne xam na ni jafe-jafe wala mbett, maanaam loo xam ne erreur lay doon, munta ñàkk ci dund. Yooyu nag bu amee ba wax bari ca, wax ca naar caa bari lool, sirru bi maa ngi la koy jox. Képp koo xam ne def nga ko, incha Allah rabbi, wax jooju moom dana fay ca sansa. Mu nekk lu am solo, lu wér lool, ñu fas yéene jox leen ko li wacci la. Bu ko defee mbokk mi, da ngay bind aaye bi may waaj a indi, nga yaatal miim yi nekk ci aaye bi. Bu ko defee nga dugal ca turu ña nga bëgg ñu noppi, bu fekkee xam ngeen seeni tur. Bu ko defee boo bindee seeni tur ci miim yi ba pare, da ngay boyal ay xal. Bu ko defee nga gas am pax, bu ko defee nga sotti ca xal ya, danga ciy sotti saafara si ba pare, door cee sotti, danga ciy sotti xal yi, door cee sotti saafara si. Léegi boo ko defee noonu ba mu fay saafara si, boobaa boo ko bindee pare danga koy xooj ci ndox ba pare nga sotti xal yi, dugal xal yi ci pax mi, nga daal di jël saafara soosu nag sotti ko ci ndox, ci xal yi ci pax mi. Boo ko defee noonu ba mu fay, nga daal di koy suul. Bu ko defee aay bi mi ngi nii, mi ngi ci suratul Munafiqun, mi ngi ci suratul Munafiqun, aaye 3 ba 4 moo nekk noonu, muy saalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahuna. Wa iza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka annahum usuba musannadatu yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim humul aduwwu faxsarhum xaatalahumullahu anna yufakuuna. Loolu mooy ñaari aaya yi moom ngay bind. Waaye bu ko defee, comme ni ma ko waxee rek, soo ko bindee da ngay yaatal miim yi ci nekk yépp. Soo paree nga dugal turi ñi nga yaakaar ni maanaam ñoo yore wax ji, nga dugal ci seeni tur, incha Allah rabbi. Tàngal ay xal, gasum pax, sotti ci xal yi saafara si, nga sotti ko ci xal yi. Bu fayee nga daal di door a suul pax mi. Ci kàttanu Yàlla, wax jooju moom fa lay jaare fay ba faw faw. Ñëw joxoon leen ko di wax rek ngeen gën di woy di abonné, di partage vidéo mbokk yi, ngir ñëpp mën si jot ci jariñu, incha Allah. Di wax ni am nañ fi ay téere lasraar, jaaro bayre, wërsëg ubbeeku. Téere it am na PDF ngir ñi ko xam it teewoon nañ ko, bu nu wooyee rek daana ko mën a am. Waaye am nañ fi it ay jaaro bayre, képp ku itoo mën nga daal di jokkoo ak ñun ci numéro boobu. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla di nga mën a am ci maanaam ci jaaro yooyu, mu nekk jaaro yu am solo. Téere yi lasraar yi am na fi, koo soxla mën nga daal di jokkoo ak ñun ci numéro boobu. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla subhaanahu wa taala di nga ci mën a jokkoo ak ñun. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci topp gi ak bàyyi xel gi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax rek ngeen gën di way di abonné. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.